Képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه ومن والاه. Ba tey ñu ngi ci arkaanu nikaax, mooy ponk sëy wala sax an nikaax wa talaaq, ci lañ toll ba léegi. Ñu war a tàmbalee tey ci wala yajuuzu nikaahu shigaari. Wala yajuuzu, du dagan, nikaahu shigaari, li ñuy tudde nikaahu shigaar. Nikaahu shigaar nag ñetti xeet la, maanaam ñetti xaaj la. Daa am lu ñuy tuddee sariixu shigaar, am lu ñuy tuddee wajhu sigaar, am lu ñuy tuddee murakkabu sigaar. Borom téere bii nag benn bi rek la indi, muy sariixu sigaar. Soo demee ba àgg ci ku mel ne Risaala wala Siraaju Salik wala Aqrabul Masalik wala Muxtasar Cheikh Khalil, ñooñu ñoo lay leeral nag yeneen anam yi ci des, waaye moom genn anam gi rek la indi, muy sariixu sigaar. Sariixu sigaar nag, wa huwa moom al budu, mooy jaay pëy, bil budu'i, jënde ko pëy. Al budu bil budu'i mislu an yuzawija, kem mu sëyiloo, arrajulu waay, ibnatahu, doomam bu jigéen, li rajulin, ñeel waay, ala an yuzawijaha, ci mu, ala an yuzawijahu, ci mu may ko moom it, al axaru, ka ca des, ibnatahu, doomam bu jigéen, walaysa baynahuma, te den muy nekk seen diggante, sadaaxun, car. Nikaahu sigaar tam wax ne la al budu, wa huwa al budu bil budu'i, mooy ñaar ñoo xam ne dañoo am doom, maanaam Xabbaan daa am doom bu jigéen, Saliou Bousso am doom bu jigéen. Léegi Xabbaan wax Saliou Bousso ne ko dama lay may sama doom ju jigéen ji te dooma jox dara, waaye yow it danga may may sa doom ju jigéen ji te duma la jox dara. Nga xam ne dañuy ràkkati ko, xam ngeen ràkkati ko. Waaw, loolu bu fekkee dañoo déggoo ci loolu, loolu mooy nikaaxu sixaar, dañ koy aaye, dafa xaraam, dëgg. Borom saraa bi nag nee na su fekkee du luñ déggoo, nga xam ne Xabbaan moom moo am doomam bu jigéen, Saliou Bousso ñëw bëgg, mu may ko ko gratuit, laaju ko ci dara, nga xam ne moom da koo may rek te laaju ko ci dara. Ñu dem ba jëmmi jamono, Yàlla dogal Saliou Bousso it yor doom bu jigéen, Xabbaan ñëw bëgg. Saliou ne ah, ki kat lebaloon na ma njekk, njekk loolee bu ma lebaloon naa ko ko fay, moom it daal di ko koy may te laaju ko ci dara. Su boobaa moom amul problème. Waaye bu fekkee dañ ko sartante nag, dama lay may sama doom bu jigéen bii, nga may ma sa doom bu jigéen bii, te kenn du jox moroomam dara, su boobaa loolu moo araam. Loolu nag mooy sariixu sixaar. Ah, wajhu sixaar ak murakkabu sixaar moom ñaar yu simple la ñoom it. Benn bi mooy kenn ki mooy joxe can, ki ci des du joxe can. Bi ci des mooy ñoom ñaar ñëpp kenn ku nekk day joxe can, waaye can yi mooy tolloo. Waaye lii borom téere bi indi moom jàpp leen ko, ginnaaw ci téere bi ngeen toll. Sariixu sixaar mooy nga may ko sa doom bu jigéen, mu may la doomam bu jigéen, te kenn du jox moroomam can, mu doon loo xam ne dañ ko sartante. Nee na loolu daganut. Wala yajuusu, du dagan, nikaahul mutaati, li ñu tudde nikaahul mutaa, sëyu yóbbal. Wa huwa moom an nikaahu mooy sëy ba, Ilaa ajalin, jëm ci ab dikk. Takk jigéen wutal ko ab délai boo xam ne fa la sëy ba di yem. Nee na loolu daganut. Kooku daganut. Lu tax ñu tudde ko nikaaxul mutaa, sëy boo xam ne bànneex rek la, mooy ñoo gis ne nit ki day jariñoo sëy bi ci faj aajoom, maanaam ci bànneex, waaye amul objectif wala xemmemteefu am doom, maanaam bëggu ci am doom masalan, wala am doom taxul mu takk. Nga xam ne léegi dafa bëgg rek takk ndaw si nekk ak moom, bu ñu àggee ci délai sàngam mu wàcc, maanaam sëy bi jeex daal masalan. Nee na loolu moom daganut. Wa yufsaxu, des na ko firi nag, xablal binaa i njëkk wéet ga, wa baadahu ak ginnaaw ga. Nikaaxul mutaa moom, nikaaxul mutaa muy sëy boobu nga xam ne dafa am ab dig. Kaay ma takk la 6 weer, kaay ma takk la at, kaay ma takk la 5 at. Même bu ko doon takk diir boo xam ne day yàggit, waaye wutal nañ ko ab dig, su boobaa nikaaxul mutaa la. Sëy boobu nag saa bu ko yoon yëgee da koy firi bi xayri talaaqin, ci lu dul am passé. Yéen a ngi jàng nag lu mat a bàyyi xel, ndax bi talaaxin ak bi xayri talaaxin, saa bu yoon ne tas naa sëy bii bi talaaxin ci am fase, wala tas naa sëy bii bi xayri talaaxin ci lu dul am fase. Bi xayri talaaxin mooy su fekkee dangaa takkoon jigéen nikaaxul mutaa ba yoon yëg ko tas sëy bi, tas googu mu ko tas du ko considéré am fase. Tey jigéen jooju dañuy jàpp ne moo ko mësta yor ñooyam. Soo ko takkaatoon ci yoon ci sëy bu légal ba ngeen tas, dañuy jàpp ne menn fase nga ko fase ko. Soo ko fasewaatee beneen, boo ko takkaatee fasewaat ko muy ñaari fase, bu ñettee nag mu doog a nekk ku araam ci yow lu dul ba'da zawj. Loolu mooy bi xayri talaaxin. Su fekkoonte ne nag yoon dana tas na damay tas sëy bi bi talaaxin ci am fase, su boobaa tas nañ ko ba noppi, jigéen ji considéré ne nañ ko koo xam ne yoroon nga ko, fase nga ko, nga xam ne am nga ak moom menn fase, ñaari fase dox sa digganteeg moom, seen diggante araam lu dul ba'da zawj. Ndax jigéen moom boo ko wàccee muy benn, nga wàccaat ko muy ñaar, jeex na. At talaaqu marrataani fa imsaakun bi maarufin aw tasrixun bi ixsaanin. Boo ko wàccee ñaari yoon jeex na. Buy ñett rek seen diggante day araam, araam goo xam ne bala nga koo sañ a takkati xanaa mu sëy feneen am beneen boroom kër ci pas-pasu sëy bu wér nag, nga xam ne pas-pas ba day wér ba noppi moo boroom kër ba faw ñu jaxasoo jaxasoo bu wér, tey du nekk complot. Baada zawj ku ko complot day, ku ko complot du tax nga dagan ku njëkk. Góor gu wax ak góor ne ko sama soxna si dama bëgg nga takk wàcc ko ndax ma mën koo jëlaat, ba mu defee ko noonu nga ko bëggee taxul mu dagan. Baada zawj moom jigéen ji day sëyi feneen, ñu takk ko pas-pas bu wér, mook borom kër ba ñu jaxasoo jaxasoo bu wér. Bu Yàlla dogalee nag ak tàggoo doxaat seen diggante, yow ku njëkk ko moom nga xam ne fase woon nga ko ñetti yoon, dana daganaat ci yow ci nga mën koo takk. Kon wa yufsaxu xabla al binaai wa baadahu bi gayri talaaqin, maanaam nikaaxul mutaa moom bu ko yoon yëgee du xool ba xam ñoom ñaar jot nañoo jaxasoo wala jotuñoo jaxasoo, mubasharatan day tas sëy ba. Bu ko tasee nag du ko jàppee am fase. Wa yajibu dana war nag fii ci moom sadaqul misli, canul kem la. Léegi nag dana joxe can moom ku góor gi, dana joxe can. Can la muy joxe mooy lu ñuy seet ndaw si lan lañ faral di jox ay nawleem ci can. Su nekkee di ay nawleem ñu ngi leen baaxoo jox 10,000, ñu ne ko góor ki kon joxeel 10,000 ndax mooy sadaqul misli, canul kem. Illa an yakuna, ndare bu dafa nekk hunaaka foofee tasmiyatun, lu ñu tudd tasmiya ak tudd, Falaha kon ñeel na ndaw sa al musamma la ñu tudd. Su fekkente ne nag ñoom ñaar bi ñuy takkante, góor gi nee woon na ko danaa la jox can nangam, wala ndaw si laajoon na ko can ba góor gi d'accord ceeg moom, su boobaa moom bu yoon tasee sëy boobu it, góor gi dootul joxe canul kem, waaye al musamma lay joxe, lañ tuddante woon ñoom ñaar lañ naan ko jox ko. Bu ko defee sëy boobu moom ñu daal di koy tas. Wa yasqutu dana rot nag anhu walis ko alxaddu gëtën. Ku góor gi nag kenn du ko gëtën, ku góor gi kenn du ko caw yari yoon, kenn du ko rey, ndax fil xaqiqa jàppe wuñ ko ko njaalo. Sëy bi moo baaxut, yoon tas na ko, waaye moom du ko ñuy gëtën. Wa yulxaqu te des na yéegal bihi ci moom alwaladu doom ja. Te bu fekkee diggante bi li muy gàtt gàtt ndaw si jël na ci ab ëmb, bu doom ji juddoo dinaa ko yaay bàyyi, ku góor gi mooy bàyyam, kooku duñ ko jàppee. Xam nga doomi njaaro sharia moom du ko bàyyele ka ko jur, ndax judduwul ci yoon. Ñii nag sëy bi moom yoon da koo tas, waaye bu fekkee doom juddu na ca ci diggante boobu avant ñu koy tas ab ëmb am na ca, doom ji bu juddoo dañ koy ilhaq ci baay bi, wala ñu naan ko yaay baayam. Nga xam ne ci misaal moo yor kilifteefam, te ñoom ñaar danañu doon nante. Li war a dox diggante doom ak baay lépp dana dox ci diggante moom ci sharia. Wa alayha war na jigéen ji it al iddatu idda kaamilatan muy aji mat. Jigéen ji day idda wu idda ju mat sëkk, iddatu talaaq muy 3 weer. Waaw, salaasatu quru, 3 weer yu mat sëkk moom lay toog, ñetti laab yu salaasatu quru dana ko toog idda. Wala yajuusu du dagan an nikaahu sëy fi la iddati ci idda, sawaun wa yemoo la kaanat nekk na iddata wafaatin idday ko faatu aw talaaqin wala idday ku ñu fase. Jigéen nag bu nekkee ci idda, moo xam idday fase la, moo xam idday faatu la, daganul ñu di ko takk ci biir idda ci. Ku ñu fase day toog 3 weer mooy iddaam. Bu dee kuy gis regal day toog ñetti laab mooy iddaam. Bu jeexee mu doog a sañ a am borom kër. Ku borom këram faatu day toog 4 weer, arbaata ashhurin wa ashran, 4 weer ak 10 fan moom lay toog. Iddawu ko, téññi ko. Su jeexee nag mu doog a sañ am borom kër. Kooku ñu fase diir boobu muy toog te idda ji jeexagul, képp ku ko fi takk, maanaam takk lañu wax, labat ko fi moom daa aram, ñëw di ko fi labat daa aram moom. Waaye ku ko ci takk nag ci biir idda ji, wala ki borom këram faatu moom it labat ko ci biir idda ji daa araam, waaye ku ko fi takk nag su fekkente ne pas-pas bi kese la, yoon da koy tas, waaye du tax yéen ñaar ngeen araamante. Su idda ji jeexee mën naa am boo dellu si te bëgg ko ñu may la ko. Waaye pas-pas boobu nga xam ne ci biir idda ji lañ ko fas nag, su fekkee Yàlla dogal na pas-pas boobu kenn dindiwu ko ba ñoom ñaar ñu séq ci, ñu sëy ci, seen diggante araam na abadan, mënatuñoo sëy ci kaw suuf ñoom ñaar. Moo tax mu ne wayata abadu dana dappetu at tahrimu araam ga fii ci moom bil wat i ca laal ga fil iddati ca idda ja aw baadaha wala ginnaaw. Biñ la ko mayee ci biir idda ji, nga sëy ak moom ci biir idda ji, seen diggante araam na ba faaw. Même boo sëyut ak moom ci biir idda ji, waaye ci idda ji lañ la ko may, nga bàyyi ba idda ji jeex nga doog a sëy ak moom, seen diggante araam na ba faaw. Kon pas-pas bi moom saa bu amee ci biir idda ji rek, pas-pas boobee saa bu ngeen ci jaxasoo araamante ngeen ba faaw, mënatu leen a sëy, mënatu leen a sëy moom ci kaw suuf. Wa yaxrumu dana araam ak tasriihu leeral ga bil xitbati ca labat ga fi la iddati ca idda ja. Maanaam jigéen ne ci idda nga ñëw di xappati ci digg ba nag di ko wane da nga koo bëgg, di osé, loolu dafa xaraam. Jigéen ji ne ci idda, moo xam ku ñu fase la, moo xam ku borom këram faatu la, genn góor gu am sañ-sañu ñëw di ko labat jaar ci digg ba rek, boo ko defee def nga lu araam. Am na nag lu dagan foofu. Moo tax mu ne wa taaridu gaaral bil xawli ca wax ja al maaruufi jëri juñ xam mu baaxum lu ñu daganal la. Nga ñëw nag gaaral sa bopp Xam nga nit moom nit la, doo dof. Jigéen ju iddaw moom, moo xam nañ koo fase, moo xam borom këram dafa faatu, su góor ñëwee ci moom am na baat yoo xam ne boo ko waxee mu daal di jëli xam li nga bëgg a wax. Léegi nag mën ngaa ñëw daal di junj ay baat gaaral, moom nag mi ngi lay jàngal baat yi moom, bu dee yow xamul looy wax, borom téere mi ngi lay jàngal baat yi ngay wax. Nee na mislu an yaqula, kem mu wax ne ko inni naka man la raaxibun aji xeemeem laa fii ka ci yow. Nee na loolu taarid la, gaaral, man de am naa xeemeem te ci yow. Nee na loolu baat la boo xam ne mën na koo gaaral. Boo xoolee saraa yi nag léeg-léeg ñu indi yu gën a yaatu yooyu. Am na ci saraa boo xam ne nee na bokk na ci xeeti gaaral yi, nga ñëw ci moom ne ko ah muñal rek te jàpp ci Yàlla te xam ne ku mel ne yow du lamb. Nee loolu ak gaaral la. Ah loolu gaaral la, boo ko waxee mu xam ne am na loo bëgg a wax, dégg nga. Waaye ñëw ne réll xëppal ci digg ba nag wax li nga bëgg a wax, loolu moo ko defee def nga lu araam, ndax da ngay tendeefal rek, da ngay tendeefal rek, waaw tendeefal rek, wax yu ñor ak yu ñorul di junj bañ xam li nga bëgg a wax nga dem toogi nag. Bu idda ji jeexee nag nga doog ñu àggale say wax. Xëy na lislaam ci ak laabiiram jubluwaayam mooy boo toogee junjoo waxoo dara, mën naa am bu idda jeexee keneen yëkk la fa. Xëy na boo ñëwee junj, keneen ñëw junj, keneen ñëw junj, ah ndaw si moom mi ngi ci iddaam, dégg na ñuy wax ñëpp, moom tànn na kami tànn ne ceel rek, bu idda ji jeexee mu wax ak kooka, ña ca des xam ne dañu leen a tànnut, bu ñu tànnut na nga dem toog. Waye juusu dana dagan lil xurri ñeel gorsa wala abdi ak jaam ba nikaahu arba'i haraira, takk ñeenti gor muslimaatin yu di ay jullit aw kitaabiyatin wala yu di ko jug téere. As gor sañ naa takk ñeenti soxna yoo xam ne ay gor la ñuy doon, ay jullit la ñuy doon, wala ñu nekk ay kitaabiyaat. Mën nañoo bañ a doon ay jullit sax, waaye doon ay chrétien wala yu mel noonu. Sañ nga cee takk ñeent, yow jullit bi sañ ngaa takk chrétien bi, kooku amul benn problème. Sañ nga cee takk ñeent bu la neexee, sañ ngaa takk it ñeenti jullit, sañ ngaa takk ñeenti gor. Waaye nag yow gor si suñu jékki-jékki takk ay jaam, yow gor si suñu jékki-jékki takk ñeenti jaam de, daan la ko wax nag fi nga koy sañee. Lil abdi ñeel na ab jaam nikaahu arba'i imain, takk ñeenti jaam muslimaatin yu di ay jullit. Ab jaam it sañ naa takk ñeenti jaam ne moom ay jëbéer, maanaam jaam bu góor sañ naa takk ñeenti jaam yu jigéen yoo xam ne ay jullit la. Lil hurri ñeel na gor sa saalika loolu in xashiya ndem ragal na al'anata njaalo walam yajid te amut tawlan ak may lil xaraa'ina ñeel gor yu jigéen ya. Ay lum jublu ci tawlan mooy maalan alal. As gor fenn la ko yoon maye mu takk ay jaam, mooy gor ñu jigéen ñi seeni can moom dafa bari ba amoo loo leen canale, te yow ragal nga ne boo takkut ñeenti jaam, ñeent boo takkul ñeenti soxna boo moytuwul da nga njaaloo. Yoon may na la nga dem takk ñeenti jaam, ndax gor ñi dañoo seer ba mënoo cee am, yoon may na la foofu nga dem takk ci jaam. Waaye nag bu dee mën nga am ci gor ñi, suñoo takk ci jaam ñi, yow gor si. Foofu de xanaa ah faslun. Kon ñu daal di jàll fii bayaani hukmil adli bayna zawjayni awi zawjaati. Dog bii li muy jàngale mooy day leeral atteb maandu ci diggante ñaari soxna wala soxna yu baree bari. Maandu ak li ñu tuddee yamale ci diggante ñaari soxna wala soxna yu baree bari. Loolu nag bunt bu am solo la, ndax nit ñi léeg-léeg dañ ciy juum ci seenu déggin, jàppe ak jeng lu dul ak jeng, jàppe ak yamale lu dul ak yamale, jàppe ak maandu lu dul ak maandu. Nit ñi dañ ciy juum lu baree bari. Man kaana ku nekk na mutazawijan di aji takk bimraatayni ñaari jigéen aw aksara wala lu ko ëpp, xaraira ay gor, aw imain wala ay jébéer, jébéer mooy jàmbu jigéen, muslimaatin ñu di ay jullit, aw kitaabiyatin wala ñuy Ko jug téere, fa innahu, naka moom borom kër bi, yajibu, dana war, alayhi, ci moom, an yaadila, mu yamale, baynahunna, seen diggante. Koo xam ne dangaa yor ñaari soxna, ñett, ñeent, ñuy ay jullit wala ñuy ay kitaabiyaat, ñuy ay gor wala ñuy ay jaam, nee na la war mooy nga yamale seen diggante. Yow lañ sàkku ci yow nga dundal leen, yow lañ sàkku ci yow nga woddu leen, yow lañ sàkku ci yow nga dëkkal leen, yow lañ sàkku ci yow nga dëkkoo leen. Yarhamukillah. Kon yamale seen diggante, loolu moom la sunu boroom digle, ndax dem na ba ci bane fa in xiftumu alla taadilu fa waaxida. Boo ragalee ne mënoo maandu, mënoo yamale, nga yem ci benn rek, benn. Waaw, benn moom xam nga ak jeng ak yooyu amu fa, ndax moom benn nga yor. Ku yor ñaar la ñu xam jeng naan jéngul, waaye ku yor benn. Léegi boo ragalee ne mënoo yamale, mënoo maandu, yemal ci benn rek. Am na ñu yem ci benn ñoo xam ne nit ñaa leen di yedd, te fekk juruñoo yedd, mën naa am ñoom foofu lañ nekk, Yàlla dañoo bokk ci Yàlla di waxal foofu, ñu xam seen bopp yem ci benn. Fa in lam yaadil, ndeem yamalewut wala ndeem maanduwut, fa huwa moom zalimun, aji tooñ la, aasin, aji moy la, lillaahi, ñeel Yàlla, wali rasulihi, ak ñeel yonenteem bi. Nee na su yamalewut, maanduwut, tooñ na, mooy na Yàlla, mooy na yonente bi alayhi salaatu wasalaam. Am na ñu gis ne yamale gi mooy nga tolloole seen lépp. Am ñu gis ne yamale gi mooy kenn ku ci nekk nga xool fa nga xam ne fa la bokk, nañuy dunde la méngoog moom, nga yor ko yorinu méngoog noona. Ndax sariya dafa séddale jigéen ñaari xaaj: am ku ñuy wax sharifatu, am ku ñuy wax daniyatu. Daniya mooy ko yamamaay, sharifa nag mooy koo xam ne ku tedd la, ku am alal la, wala ku bokk ci askan la, wala borom taar la. Kenn ku ci nekk nag, maanaam na ay bokkam di dunde, nga yor ko yorinu mel noona. Bu fekkente ne bokkuñ benn barab bu ñu nekk, loola moom ak yamale la. Su fekkee ñoo bokk benn barab bu ñu nekk nag, yamale gi ci seen biir. Am na mbokk mu ne ndeysaan dafa xottil ay soxnaam. Léegi xam nga daa am soxna soo xam soxna su njoole la, am soxna soo xam soxna su gàtt la, nga ne sutuwul. Léegi mu xool kenn ku ci nekk la la jot ci mètre, mu xottil la ko. Bu gàtt ki nag daal di gis boppam, mer daal, ne ko nag léegi maanaam lam xottil ñi mètre yi moo ëpp yi mu ko jox, te moom daa xool kenn ku nekk la la jot, mu daal di koy mottali, mu daal di koy mottali ba mu tolloog ñoom. Ba mu ne ba war a jëndi dàll nag, mu seet maanaam borom tànk bu rëy ba, mu jël tam, mu jël maanaam pointure am, jënd dàll yi toll noonu. Ku gàtt ki ay dàllam daal koy rim, ay dàllam ëpp ko, ay dàllam ëpp ko. Nit ñi ñoo tolloo. Léegi kee moom ay dàllam daa yem ci moom, waaye kii ay dàllam da koo ëpp. Dàll yi mu jënd yépp maanaam pointure yi ñoo tolloo moom. Léegi kenn ku nekk maanaam da ngay xool li méngoog moom rek. Loolu moo gën a xiyaasu ci ak maandu. Su ko defee nag, boo bëggee yemale lu yemut, yow yaa ngay jeng far. Boo bëggee yemale lu yemut far, yow yaa ngi ci ak jeng. Da ngay seet ndax Yàlla ci boppam maanaa yemalewut. Yàlla kenn ku ci nekk ak la mu defal. Wa rafaana baadahum fawqa baadin daraja. Loolu nag day feeñ ci lépp lu mën a doon. Kon ak maandu moom lu ama am solo la ci lépp loo xam ne lu ñu war a maandu la. La nga xam ne moom amul ak séddale, maanaam amul ak ëpplante wala ak jeng, te sharia gën cee insister, mooy li ñuy tudde taqsimul mabit. Bu dee ay soxna nga yor yoo xam ne dañoo ëpp kenn, ñaar, ñett, li ñu tudde taqsimul mabit moom amul kii daraja ji la am, amul kii amul daraja ji. Ku xas tudd soxna rek, yaag sa moroom yéen a ca war a tolloole. Maanaam bu fekkente dina séddale bis yi, bu fanaanee fii ñaari fan, daa war a fanaan fii ñaari fan, fanaan fii ñaari fan. Sëñ te fanaan fii ñetti fan, dégg nga, am fi benn fan. Loolu yoon mayu ko ko. Loolu ñoo ci war a tolloole.
Rawatina nag mu doon koo xam ne daa nekk fii ci nekkuwaayu boppam, ñoom ñëpp ñu nekk fi, nga xam ne moom pour moom ku ko neex lay woo mu fanaan si ci moom. Loolu moom daa dàqonteeg sharia, te loolu daa yaatu nag léegi. Gis koo xam ne soxnaam a ngi moom mu ngi nii ci néegam, ay soxnaam a ngi nii yor seeni néeg, ku ko neex rek lay woo. Déedéet, demewul noonu. Dañoo am ay àq, ay xuquuq. Kii bu fi fanaanee ñaari fan yii, kee daa am àqi fanaan fi ñaari fan yii, kii am àqi fanaan fi ñaari fan yii. Waaye du ceegi ne moom mooy defee nam ko neexee. Bu dee ci njàngaleem lislaam moom, bu dee njàngaleem lislaam, bu dee meneen njàngale nag moo xam ne ñun xamuñ ko, moom boobaa xëy na xamuñ njàngale moom. Loolu mooy taqsimul mabit. Kenn ku nekk ak moom dafa am ak ay boppam goo xam ne su ñoo caa fell dara. Moom soxna si nag sañ na koo may keneen. Ah, soxna si sañ na koo may keneen. Maam Bousso Dieng daa amu ayam, sañ na koo may Maam Bousso Mbàkke. Ah, sañ na ko koo may, waaye nag bu ko ko mayu sañoo ko koo xañ. Ana dégg nga? Wala tajuusu du dagan imaamatuhu ak nekkam imaam, wala shahaadatuhu du ceegi ne seereem. Su fekkee da ngaa yor lu ëpp benn soxna ba noppi jeng, doo mat imaam. Bu ñu tànn imaam moom dañ lay wax nga bokk ci maamoom yi rek, mutu mënoo jiite, ndax li la Yàlla digal foofu defoo ko. Bu ñu wut seere ci mbirit dañ lay teggi, ndax sharia nee na yow motoo seere. Boo naree wax dañ naan la yow moom donte fekke nga ko it, sharia moo la jëm daal motoo seere, ndax daa am leneen lu ñu la digal loo xam ne defoo ko, bàyyil ba def loola. Boo maandoo nag ba mu ne mat nga seere, ñu doog laa laaj. Kon ku maandu ci digganteem ak soxnaam matut imaam, matut seere. Wa man jahada, ku weddi wujubahu ak waram, fa huwa moom kaafirun aji weddi Yàlla la, mooy ab yéefar la. Yustataabu des na ko tuubloo salaasan ñetti fan. Fa in lam yatum ndéem tuubut, fa huwa moom kaafirun aji weddi Yàlla la. Nee na ku weddi ne nag yemale ci sa diggante soxna, ku weddi ne yemale googu day lu war, ku ko weddi rek nee na jàpp ne ab yéefar nga, ndax wax Yàlla nga weddi, ku ko weddi rek, wala yaasu billah. Wala adlu yemale ga muy maandu ga, almaskuur ga di buñ tudd nag, yakunu dana nekk fi nafaxati ci dund ba, wal kuswati ak koddaay ya. Gis nga ko, maanaam ci seenu dundiin na nga leen di dundale ak na nga leen di wodde, bi xasabi xaali kulli waaxidatin, ci kem situation kenn ku nekk ci ñoom. Fa sharifatu, sharifatoo ngi nii, mooy jigéen joo xam ne sharifatu la, kooku da nga ko yor bi xadri misliha, ci kem ay kemam, nañu yore sharifatu nga koy yore. Wa daniyatu, daniyatu mooy jigéen ju yamamaay, moom it da nga ko yor bi xadri misliha, ci kem ay kemam. Mooy li ma doon wax léegi, daa am sharifa am daniya. Soo yoree ñaar ñoo xam ne nag kii sharifa la, kii daniya la, da ngay xool ni ñu yore sharifatu nga yore ko sharifatu ba, xool ni ñu yore daniyatu nga yore ko daniyatu ba. Soo bëggee yore ñaar ñépp ci ni ñu yore daniyatu, yaa ngi tooñ sharifatu bi. Soo bëggee yore ñaar ñépp ci ni ñu yore sharifatu, su boobaa moom tooñoo daniyatu bi, waaye da nga ko teral, ndax moom da nga ko yóbbu fu mu ëpp. Dégg su la sa man-man mayee nag, loo mën a teral nit ki moom wàññiwul dara. Wa fil mabiiti ak ca fanaan ma, mooy li ma doon wax léegi, ak ca fanaan ma. Falaa yadxulu bu mu dugg li xaajatihi ñeel aajoom inda man fa ka nga xam ne lam takun nekkut nawbataha ak ayam. Maanaam ki nga xam ne aayewul, boo amee soxla néegam sax bu fa dugg, ngir rek wane ak maandu ak yamale. Ki aayewul, jigéen ji aayewul, boo amee soxla néegam sax bu fa dugg. Wa innama yatlubuha, naka dana ko sàkku, moom góor gi dana sàkku aajo joojee mu am ci néeg ba, min xaarijil bayti, ci bittib néeg ba. Maanaam boo amee soxla ci néeg aawo bi te aayewul, taxawal ci bunt bi wax la nga bëgg ñu jox la ko. Bu dee ci néegum ñaareel ba te aayewul, taxawal ci bunt ba wax la nga bëgg ñu jox la ko. Bu dee ci néegum ñetteel ba te aayewul, taxawal ci bunt ba wax la nga bëgg ñu jox la ko. Bu dee ci néegum ñeenteel ba noonu. Ku aayewul rek moom bul dugg néegam, donte sax nag danga fa am aajo. Boo taxawee ci bitti wax sa soxla ñu génneel la ko. Wal xasmu séddale ga nag bi yawmin nekk na ci bis wa laylatin ak guddi. Wal xasmu fil mabiti, maanaam séddale fanaan mi bis lay doon ak guddi. Bis mooy bëccëg gi, tàmbalee bu fajar fenkee ba jant so. Guddi gi mooy bu jant sooyee ba fajar fenk. Loolu mooy ak bëccëg ak guddi. Moo tax mu ne bi yawmin wa laylatin. Kon kenn ku nekk benn benn bis boobu lay am, nga xam ne moo ko moom.
Bis boobu moom moo ko moom, ku mu ko mayut, ku fa xand yaa ko tooñ. Waaw, te yow suñu jege fenn fu dul maanaam ab néegam moom. Moo moom bëccëg gi, moo moom guddi gi. Wala yaqsimu, bu mu séddale nag bi yow may ne ñaari bis illaa bi ridaahunna, ndara ci seenu gërëm loo. Yow góor gi amoo sañ-sañu ne day leen ay ayloo par ñaari fan, amoo sañ-sañ bi. Amoo sañ-sañu day leen ay ayloo par ñetti fan, amoo sañ-sañ bi. Ñoom jigéen ñi ñooy xool ba d'accord ne ay gi nañ ko def ñaari fan wala nañ ko def ñetti fan. Su boobaa moom buñ ci d'accordee moom mën nga ko def. Waaye bu dul loolu, yow li la yoon may nga xam ne moom jëru ngi leen ci laaj xalaat, mooy kenn ku nekk genn bëccëg la am ak genn guddi muy ay. Su jeexee keneen mooy jëlaat ay boobu, bu jeexee keneen jël. Léegi nag loolu xëy na bu dee ci suñu aada yi ñun, comme nii ñu dundee ñun suñu aada yi nii, nga xam ne jigéen ñi dañuy togg, suñ ko defee noonu day metti ci ñoom, ndax day gaaw a ñëwaat, te ñaari yitte yi ñi am duñ ko mën a dox. Tey bu dee ñeent nga yor, ku nekk aaye benn bis, maanaam ku aaye ba fégal day mel ne ñaari fan ngay noppalu, mu ñetti fan ngay noppalu, boo ko ñeenteel nga aayewaat. Loolu nag xaw naa gàtt. Bu fekkee ñoom dëppoo nañ ci ne nañ ko def ñaari fan, xoolal bu amee ñaari fan moom ba toog, dana toog juróom benni fan yoo xam ne du defaat dara, ci boppam lay nekk. Loolu dana ko dimbali mu mën a nekk ci yeneen yitteem ci biir kër gi yoo xam ne loolu moo gën a jàppandi. Nga xool ne bu ko defaatoon ñetti fan tey, bu fekkoon dañ ne ñetti fan, ku aaye ñetti fan ngay aaye, moom bu aayee ñetti fanam bu noppee dana toog juróom-ñeenti fan yoo xam ne du ci aayewaat. Waaye loolu nag jigéen ñi ñoom ñooy dëppoo ci loolu, ñoom ñoo ci waxtaan ñoom ba d'accord ci, yow góor gi nga mën ko wéyal. Waaye yow moom lenn dong nga sañ a wéyal, muy yow mun walay la, benn guddi ak genn bëccëg. Loolu daal moom kenn ku nekk am na ko. La ci des nag ñoom buñ xoolee ba gis la leen gën a arrangé, ñu d'accord ak yow ci loolu, su boobaa nga defal leen loolu.
Asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. À partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. Képp koo xam ne bëgg nañoo topp, bu abonné ci chaîne bii rek di Mbacke Kadior TV, luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. Jërë ngeen jëf.